Tabaarakallaahu, azakay muurum koor jooju nag du wàcc kenn, du wàcc benn jullit, wàccul xale bi. Bu nekkee xale bi, way juróom moo koy génneel azaka. Bu nekkee jigéen ji, way juróom moo koy génneel azaka, wala jëkkëram, wala ki méngooy mbiram. Bu nekkee jaahil bi, ki méngoo ay mbiram moo koy génneel azaka. Bu nekkee ki amul xel, ki méngoo ay mbiram moo koy génneel azaka. Bu nekkee jaam bi, ab sangam moo koy génneel azaka. Bu nekkee surga bi, njaatigeem moo koy génneel azaka. Fa tabarakallahu. Bu nu ñëwee nag ci waxtu bi nga xam ni ci la azaka ji di war, maanaam ci lay soog a war, foofu nag boroom xam-xam yi wuute nañu fi. Bu ñu demee ci ngiru Abu Xanifa, moom dafa wax ni tajibu bi tuluuci fajri yawmi iidil fitri. Moom dafa wax ni azakay muurum koor dina war ci fajaru bésu feet bi. Waaw, fajaru bésu korite moom ci la azakay muurum koor di war. Moom loolu la wax, moom Abu Xanifa, ndaxte dafa gis ni moom ak jaamu Yàlla gu nga xam ni la dafa aju ci korite gi rekk, fa tabaarakallaahu. Kon kenn waru koo jiital lu dul ni dañoo wori. Boo demee nag ci yeneen ngir yi, lu ci mel ni Ilimaan Malik ak Ahmad Ibnu Hanbal ak imaamu Shafii, ñoom dañuy wax ni tajibu bi gurubi shamsi aaxiri yawmi min Ramadan. Ñoom dañuy wax ni azakay muurum koor dina war bu jant bi sowee ci bés bi mujj ci weeru koor. Ñoom it ñoo ngi sukkandiku ci xadis boo xam ni Abdullah Ibnu Umar moo ko wax, nga xam ni jaaroon nañ ci sànq, mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: furida zakaat al fitri min Ramadan, farataal nan azakay muurum koor ci weeru koor. Te korite kori nag woori mënul am lu dul ni jant bi dafa so ci bis bi mujj ci weeru koor. Fa tabarakallahu, bu jant bi sowee ci bés bi mujj ci weeru koor rekk, mel na ni korite nan, waaw, ndax duñu wooraat. Tabarakallahu. Kon dañuy jàpp foofu ni Ramadan bi moom jeex na, sahru Ramadan jeex na, kon bésu feet gi tàmbali na. Ñoom foofu lañuy gisee, muy ñetti ngir yooyu ci des woroog Abu Xanifa moom li mu wax. Tabaarakallaahu. Moo tax foofu ay masala dikk na fi. Ki nga xam ni dafa bokk ci ngiru Abu Xanifa, bu faatoo lu njëkk fajar di jot ci bésu feet bi, kooku dañu gis ni moom laa tuxraju zakatul fitr, moom du génne azakay muurum koor, ndax heure bi mu waree ci moom dikkagul, kon azaka ji waragu ko, ndax moom ci ngiru imaamu Abu Xanifa la sukkandiku. Ki nga xam ne nag dafa sukkandiku ci ngiru imaamu Malik, bu fajaru bésu feet bi jotee, diggante boobu bu fi faatoo, bu jant bi xësee fenk rek avant fajar bu fi faatoo, dañu koy génneel azakay muurum koor, fa tabaarakallaahu, ndax war gi dikkal na ci moom ba pare mu soog a faatu, ndax ñoom dañu gis ni mu ngi azaka ji mu ngi war bu jant bi sowee ci bés bu mujj bi ci weeru koor, fa tabaarakallaahu. Ban waxtu nag lañu koy jooxe? Boo demee ci boroom xam-xam yi, foofu it ay wuute am na fi. Ñoom nee nañu yustaxabu ixraajuha xabla salaati al iidi wa yukrahu taxiiruha bacda salaati ila aaxiri al yawmi al awwal, wa yaxrumu taxiiruha an al yawmi al awwal li fawaati al maqsuudi minha, fa inna al maqsuuda minha huwa saddu xaajati al faqiiri fi hada al yawm. Dañu wax ni sopp na nu ñu génne azakay muurum koor lu njëkk ñuy dem julli ji, waaye sib nañu ñu yeexe azakay muurum koor ba julli ji ba ñëw, waaye xaraam na ñu yeex koo génne benn bis après bésu korite bi.
Ndax boo ko yeexee génne ba bésu korite bi jàll, lañu ci jublu woon day daldi dàqu. Ndax li ñu ci jublu woon mooy ñu dimbali aji ñàkk ji ba mu mën a jënd lu mu dépensoo ci bés bi ba du yalwaani wala muy lebi wala muy ñaanaatu. Tabaarakallaahu. Moo tax Ibnu Xazm moom dafa wax ni yaxrumu taxiruha baada salaati. Moom dafa wax sax ni xaraam nañu yeexe ko ba julli ji ba ñëw. Waaw, moom nag mu ngi tegtaloo ci xadiisu Ibnu Abbas ba mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni man addaaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat. Xadis ba nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku nga xam ni joxe na azaka ji lu njëkk muy julli ji, azaka la bu ñu nangu ci azaka yi. Waaye képp ku nga xam ni yéexe na ko ba julli ji ba ñëw, sarax la ci sarax yi, fa tabaarakallah. Waaye tamit du caagin ni boo ko joxewul ba ñu julli ji ba ñëw azaka ji daf lay wàcc, déedéet. Farata la boo xam ne du gàll ci saw du gàlleeku ci saw loos li fekk joxe woo ko, fa tabaarakallaahu. Moo xam danga koy yeexe ba julli ji ba ñëw, moo xam danga koy yeexe ba mu am ñaari bés ba ñetti bis, fa tabaarakallaahu. Ñu wax ba tey ni imaamu Malik ak Ahmad Ibnu Hanbal ñoom daganal nañu ñu génne azakay muurum koor ci benn bés wala ñaari bés avant bésu feet bi. Ñoom it ñoo nga sukkandiku ci xadis bu nga xam ni Ibnu Umar moo ko nettali, mu wax ni amarana rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam bi zakaati alfitri an tuaddaa xabla xuruji nnaasi ila salaati. Waaw, Abdullah Ibnu Umar dafa wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ñu génne azakay muurum koor lu njëkk nit ñi di génn jëm ca jullikaay ba. Waaw, Naafi tamit wax ni Abdullah Ibnu Umar moom daan na ko génne ci benn bés wala ñaari bés avant bésu feet bi, avant bésu korite. Kon nga gis ni dagan na nga génne sa azakay muurum koor ñaari bés ba ñetti bés, bu dee ci ngiru imaamu Malik ak ngiru Ahmad Ibnu Hanbal. Bu dee ci ngiru Abu Xanifa moom dafa wax ni dagan na ñu génne azakay muurum koor ci weeru Ramadan, ala sahrin, taqdimuha ala sahri Ramadan. Nee na dagan na ñu jiital ko avant weeru koor di ñëw, bi siniina, ci ay at, wala bi siniina donte ne ay at la ñu jiital ko. Waaw, Abu Xanifa moom loolu la wax. Imaamu Shafii moom ni dagan nañu joxe azakay muurum koor ci bés bi jëkk ci weeru koor, bu ñu umee koor rek. Imaamu Shafii moom nee na dagan nañu génne azakay muurum koor, waaye nee na nag moom ci gis-gisam du dagan ñu génne azakay muurum koor avant weeru koor bi di teru, tabaarakallah, ndaxte azaka la joo xam ni dañu ko aj ci koor gi. Waaw, dañu ko aj ci korite bi, te kenn mënta korite li fekk wóoroo ba noppi, tabaarakallaahu. Waaye li nga xam ni daal moom la ñu gën a sukkandiku, te nga xam ni li ëpp ci waa réew mi ci mazhab boobu la ñu tënku, mooy ilimaan Malik, fa tabaarakallaahu, moom li mu wax de te moom la ñu gën a tënk jàpp. Moom nee na daal dagan nañu génne ko ci ñaari bés wala benn bés avant bésu feet bi. Waaye tamit mu sukkandiku ko ci xadiisu Ibnu Umar bi nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu nu ñëwee nag ci kemtalaay li ñu koy génne, maanaam som bi ñu ko war a génnee, waxoon nañu leen ci li jiitu ni leen azakay muurum koor war na bépp mukallaf, bépp jullit di mukallaf, mu génneel ko boppam, waaye génneel ko képp ku nga xam ni moo méngoo ay mbiram. Waaw, képp ku nga xam ni moo méngoo ay mbiram, mu Génneel kenn ku nekk benn àndaar ci lu ëpp ci li waa dëkk bi di dunde, moo xam dugub la wala mboq wala ceeb wala tàndarma wala soow wala raisin wala lu mu mënti doon. Li ëpp ci li waa dëkk bi du dunde daal ci lañu ko war a génnee àndaar. Bu ñuy nattale àndaar nag ci dugub mu ngi tolloog 2 kilo, bu dee ci ceeb mu ngi tolloog kilo ak liibar. Fa tabaarakallaahu, loolu nag nekk xadis bu wér bu nga xam ni Saïd al Xudri moom moo ko nettali. Fa tabaarakallaahu, nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni, Saïd moo wax ni ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan nañu génne azakay muurum koor di ko génneel ndaw ak mag, ab jaam ak gor, waaye di ko génne ci àndaar. Kon ñuy yëg ni som bi ñu war a génne daal àndaar lay tollool. Fa tabaarakallaahu, ci aw ñam nag ci li ëpp ci li waa dëkk bi di dunde, moo xam soow la wala mboq la wala dugub wala raisin. Fa tabaarakallaahu, nee na loolu nag dañu ñu di ko def ba Muawiya daldi dikk Màkka aji si wala mu umra si. Nee na mu taxaw ca kaw minbar ba waxtaan ak nit ñi. Nee na ba mu waxtaanee ak nit ñi, la mu waxtaan ak ñoom mooy daf leen wax ni leen: man dey gis naa ni meññetum waa Saam dey, benn àndaar bi mu ngi tolloog 2 mudd. Fa tabaarakallaahu, 2 mudd ci tàndarma. Waaw, 2 mudd ci tàndarma. Tabaarakallaahu, nee na ci la nit ñi commencé nag daldi gën a saxal loolu nag. Saïd ci la wax ni man dey deñu ma, duma denc di ko génnee noonu li fekk maa ngi dund. Tabaarakallaahu,